Public SN TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen rek seen émission Entretien avec, ñu siy dalal ñi nga xamante ne nii à chaque fois rek dinañ mën a waxtaan li nga xamante ni moo di actualité réew mi, mais aussi li nga xamante ni moo soxal askan wi. Tey ñu am mbégte di si dalal Amidou Diédhiou, nekk secrétaire général bu SELS, di Syndicat des enseignants libres du Sénégal. Ñu war a seq ak moom ab waxtaan si 1er mai bi nga xamante ne ni moom lañ jagleel journée du travail. Kon loolu la, sëñ bi Diédhiou, bàyyi la nga nuyu bu baax a baax ak mbokk internet Public SN TV.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay di nuyu sa internet yi, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen di ndokkeel ci bés bi, muy bés bu mag, muy bésu mbégte, bés bi xamante ne communauté internationale moo ko tànn jagleel ko liggéeykat yi. Liggéeykat bu mu mënta doon nag, moo xam ki nekk ci secteur informel, ci secteur public, ci privé, fépp foo mënta nekk ci àdduna ji wërngal këpp, ñu ngi lay ndokkeel. Rawatina nag ñuy bokk Sénégal fare fële ci jàngalekat yi. Su ma waxee jàngalekat yi nag, sama xel de ne yar daal di dem ci jàngalekat yi bokk SELS, ñu ñuy wóolu teg ñu ci kanam, di ñuy gunge nag ci action bu ñuy def. Di leen di rendre hommage, di leen di rendre hommage parce que loolu la ñu mérité woo. Ku xam jàngalekat xam luy liggéeyam, xam luy jafe-jafe yi muy dund, moo xam ci néegu taax yi, moo xam ci li ñu tuddee àll ba, waaye ñu ngi góorgóorlu def lu ñu mën, def lu ñu mën nag. Bu jotee bés bu mel ni tey, faaw ñu taxaw ci sunu turu syndicat, waaye sunu tur bopp, jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, den di encourager nag, den di encourager parce que lu war la ci ñoom, te ci encouragement yooyu la ñu mën a jëlee motivation ñoom. Kon di encourager ñëpp, mais di wax ñëpp ni ñun suñu wàll en tant que syndicat du ñu mës a wàcc suñu yoon. Suñu yoon nag mooy taxawal jàngalekat ba fépp foo mënta nekk ak bépp jafe-jafe boo mënta am. Waaye suñu yoon it mooy lii di école bi ñu taxaw ko. Kon di ne ñëpp gàcce ngàllaama.
Jërëjëf sëñ Diédhiou, amaat mbégte bu baax a baax dalal la tey mu di 1er mai, mu nekk bés bi nga xamante ne dañ koo jagleel liggéeykat yi. Si jamono jooju nag, daanaka liggéeykat yu bëree bëri dàq nañ leen si seen i bërëb bi liggéeykaay. Est-ce que mën nga ñëwaat si 8 mai bi, lan moo ko, si 1er mai bi, lan moo ko waral?
Waaw, SELS en tant que syndicat se waree fare SELS secteur éducation, dañu bokk ci centrale. Comme nag li gën a bëree ñaare centrale yi ñoom ñoo yore organisation 1er mai, dañu dogg ni dañuy bokk ci CNTS. Soo waxee CNTS nag, dafa am benn kuréel également bu ñu tënk ñun ñëpp, ñu tuddee ko Front syndical pour la défense des travailleurs, FSDT. Foofu la ñu bokk. Mu am benn thème, ñu tuddee ko travail décent pour la justice sociale, maanaam liggéey bi gën, liggéey bi war, bi jox kenn ku nekk gëddëm. Ñu tënku ci en tant que syndicat bi bokk CNTS, ñëw bokk ko. Ku wax 1er mai nag, da lay yóbbu ci ay at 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 wala bokk ay siècle ci ginnaaw. May fàttali ni 1884 la liggéeykat yi njëkk a jóg pour laaj ñu wàññi temps de travail ba. Booba liggéey nit ñi dañ doon liggéey, dañ doon liggéey ba jéggi dayoo. Ñu jàpp ni liggéeykat boo gis rek dafa am temps bu mu soxla pour noppal boppam, pour moom boppam. Ñu laaj ñu wàññi temps de travail, yóbbu ko 8 heures. Mu andi yoon nag ay jiixi jaaxa, mu andi yoon ay émeute fële ca Amérique. Ñu dem ba 1886 la ñu nangu, doog a nangu les 8 heures de travail aux travailleurs. Communauté internationale ci ginnaaw ga la jàpp 1er mai comme bés boo xam ne àdduna wërndal këpp dañuy fête lii di liggéeykat ba. Muy moment boo xam ne it da koy may mu am taxaw seetlu. Ñun nag, su dee taxaw seetlu la ñuy wax fii Sénégal, rawatina secteur éducation, dafa am loo xam ne dafa bees ci mim réew. Lu fi bees Mooy dañu nekk ci secteur bu bëri jafe-jafe, dañu nekk secteur boo xam ne dafa yëngu, nekk secteur boo xam ne it dafa jànkonteel ak ñëw pouvoir nguur bu bees. Ñoom ñu yegg si, ñu ne dañu bëgg ñu am déggoo ak liggéeykat yi. Déggoo bi war ñu yóbboo ci signer pacte de stabilité sociale. Ñun ñu bokk syndicat éducation, ñu jàpp ni déggoo kenn bañu ko, signature pacte kenn mënu ko dàq, waaye dafa am loo xam ne dafa war a jiitu loolu. Ñu gëm ko, dund ko ci kuréel bu ñu bokk muy G7, maanaam syndicat yu bokk kuréel bi ñuy tuddee maanaam représentatif yi ñu ci enseignants yi, jàngalekat yi, ñu am boobu taxawaay. Loolu it bu ñu ko amee, ñu yeggee ko fu ñuy far mooy centrale yi, ne ñun de bañu pacte de stabilité, waaye dañu jàpp ni jotagul ñu signer pacte de stabilité, nañ ko may diir bi war, ñu bañ ko yàkkamti pour que buñ ci tolloo ba ku nekk signé ko, kenn du su jóg suba di ŋaññ boobu pacte. Ñu amoon ci déggoo ak centrale yi, ñu doxal ñoom it, ñu am suñu feu vert, ñu am togg waxtaan ak gouvernement Sénégal, am lu ñu waxtaanee ba jàpp naa ni déggoowuñu. Mais li ñu gis ci ginnaaw bi mooy centrale yi après dañu jóg ne bon, ci diggante bi ñoom mën nañ dem ba signer pacte de stabilité sociale parce que li leen gouvernement wax ci engagement dañ ko wóolu. Ñun nag comme fekkeewuñu, jàpp nañ ni xanaa il faut ñu taxawaat rek. Ñoom mën nañu signer pacte de stabilité en tant que centrale, waaye ñun ñu faree éducation, li ñu jàpp ba léegi mooy gisuñu lu dal suñu xel. Li ñu bëggoon comme préalable, maanaam li waroon njëkk, amuñu ko. Kon mënuñu engagé suñu bopp ci loolu, donte le du ñun ñoo war a signer pacte de stabilité ba, centrale yi la.
Merci beaucoup. Si jamono ji nga xamante ni aussi nit ñi sax yéen a ngi fête 1er mai bi, jamono jooju daanaka ay syndicats yu bëri juddu nañ, mën nañ si citer Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Ñoom daanaka mu di ab kuréel goo xamante ni dañ leen dàq seen i bërëb bu liggéeykaay. Est-ce que aussi yéen seen biir am nañu subir loolu wala?
Wax nga dëgg. Xam nga, boo xoolee bi nguur bu bees bi ñëwee ak léegi, entreprise yi mu ngi mel ni tulleeg male, mu ngi mel ni lu ñuy fekkee mooy simmi Jean di solal Paul. Lu ñu seetlu mooy ci liggéeykaay yu bëre, moo xam CDC, moo xam Port autonome de Dakar, moo xam Grand Théâtre, bëri na liggéeykat yi ñu dàq. Mooy moo xam ñu amee seen contrat à durée déterminée, moo xam ñi seen contrat à l'essai jeex, ba ci ñu am des contrats à durée indéterminée. Ñu ñëw fekk également contexte boo xam ne poste mu ngi nekk ci jafe-jafe. Kon foo tourner, foo laal, mu ngi metti, liggéeykat yaa ngi jooy fu ne. Soo jëlee nag li aajo suñu secteur, dafa fekk également ñun ñu am lu ñuy jooy, lu ñu fi lu ñu fi li fi nguur bu bees bi fekk, ñu tuddee ko ay accords yu ñu xaatim ak gouvernement bi fii génn. Beneen gouvernement bu ñëwee nag, yooyu accord da koy tënk. Kon lu ñu wax, ñoom nañu am taxaw seetlu, fexe ba xam lan moo nekk ci accords yi ñuy signé te mu bëri ci loo xam ne jëfewuñu ko, lan moo fi des ak lan la kenn ku nekk ci ñoom en tant que ministre war a mun a yelloo nga jël ko comme sa ndodd mun ko jëfee. Li ñuy wax mooy ñu am ay rencontre yuy may secteur bu nekk, moo xam syndicat enseignant yi ak ministre de la Fonction publique, ministre de l'Éducation nationale, moo xam ministre du Travail wala bokk ministre de l'Urbanisme, pour que kenn ku nekk li ñu jàpp ni loolu nga ñu amel, loolu nga war a def pour ñu mën a ñoŋal yooyu accord, nga def ko. Kon yooyu amuñu ko. Bi ci des, bëri na fii ay poñ yoo xam ne yëkkati nañu ko te dégguñu gouvernement Sénégal wax ci. Kon ñu ngi xaar ñu andi ci ay tontu yu leer. Bokk na ci ba ñu toggee gouvernement, ñu waxtaanee ak ministre de Fonction publique, ba ñu jàpp ni bokk na ci lu ñuy laaj dañu ñoŋal situation jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire. Ñu waxtaan ba ñu am déggoo ni li ñu doon laaj, lenn ci li ñu doon laaj, Mooy modifier décret ya. Ñoom d'accord nañ ni daañu ko modifier, waaye soo d'accord ni da ngay modifier décret, li des mooy nga modifier ko, nga jëfee ko, maanaam nga jël engagement ba pare nga jëfee ko. Foofu la ñuy xaar gouvernement Sénégal. Kon kañ nañu wax kañ la ñuy signé yooyu décret? Bi ci des, bu ñu signé décret yi ba pare, am na leneen loo xam ne dañ koy laaj ci décisionnaire yi, mooy ñu xoolaat pension à la retraite ba, ñu yokk ko, ñu jox leen lii di imputation budgétaire ñooñu di décisionnaire nekk à la retraite, waaye it ñu yokk seen âge ba yóbbu ko ba 65 ans ci ku mu neex. Waaye bokk na ci également leneen loo xam ne bëri na la ñuy laaj, te bu ñu xoolee préavis yi ñu déposé, kenn ku ne dina gis ni lii la syndicat yi di laaj. Loolu lañ jàpp ni loolu mooy préalable, loolu moo ñu tënk tey. Bu amee donc lu ñu ëlëm tey ñun en tant que syndicat éducation, mooy li nekk ci préavis, moo xam yokk question décisionnaire yi, moo xam formation de chargé de cours, moo xam lii di manque dans jàngalekat, manque table banc, manque manuel scolaire. Mais boo xoolee également ñun li ñu tuddee budget école ya, bëri na poñ yoo xam ne ñu ngi koy jooy boobu ba léegi, xamuñu fu ñu koy jooyee, te ñu jàpp ni 1er mai dina permettre gouvernement Sénégal mu am taxaw seetlu, mën a bàyyi gët xel li nga xamante ne loolu la ñuy wax en tant que syndicat éducation.
Très bien, merci beaucoup. Ñu ñëw nag ak ministre de l'Éducation nationale ak 2000 enseignants yi nga xamante ne nii daanaka moom la ñu war a recruter. Mu nekk loo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci syndicat yi, naka ngeen gisee loolu? Mais également aussi intégré ñenn ci jàngalekat yi nga xamante ne nii ba léegi duggaguñ fonction publique, lan moo ci sa gis-gis?
Loolu am na fii ñaar la. Bëri na ñu nekk ci système bi ñuy jàngale te ba léegi nekkuñu fonction publique, parce que dañu dem ñu am seen i lijaas, yooyu lijaas génnut, te fii nag yooyu diplôme génnut, moo xam CAP, moo xam CEAP, bi la génnut, mënuñu defar seen dossier ba ñu mun leen dugal ci fonction publique. Ñooñu ñu tuddee leen ay contractuel, muy jafe-jafe. Bi ci des, gouvernement Sénégal moo toog ci li syndicat yi doon woote, nañu jël ay jàngalekat, mu nangu ni jàngalekat manqué na, mu jël décision ni damay jël 2000 enseignants. Loolu bu amee nag dañ koy tàccu, parce que dañu doon xaar la. Mais dañu jël ñu ne comme lu jàmp la, mënuñu organiser concours, kon nañu organiser recrutement. Mën nañ ko nangu, xel mën na ko nangu, parce que lu jàmp la, ñu tuddee ko recrutement spécial. Mais recrutement spécial bu amee, li des mooy naka la ñuy def ba ñu assurer transparence, maanaam kenn ku nekk nga gis ci sa bopp, moo xam ki nekk Dakar, moo xam ki nekk Saint-Louis, moo xam ki nekk biir Bakel, moo xam ki nekk fële ca Salémata. Na Sénégalais bu nekk bu remplir critères yi nga gis sa bopp ci boobu tànneef, donte ne nag tànn boo gis mu am ñu mu bàyyi. Ñun duñu gouvernement, ñun organiser wuñu, waaye en tant que syndicat lu ñuy wax mooy critères yi ñu génnee njëkk ni lii moo lal recrutement ba, dañu fexe ba tënku ci yooyu critères. Bañ ko laajee ba ministre bi yore wàll boobu woo ñu en tant que syndicat, loolu it ma seete ko, ñu wax ci benn yoon nañu may leen ma ma préparer rapport technique bi gën a xóot, bi gën a joxe ay firnde. Bu mu paree ci loolu, mu woo ñu, ñu toog diggante 3 ba 4 waxtu, mu woon ñu ñaata la ñu am ci lim jàngalekat yu defoon candidature, muy 164 772 ñu candidaté woon pour 2000 postes, maanaam 2000 place. Xam nga déjà écart bi mat na. Te ci saytu bi gis nañ ni 4000 ci ñooñu mën nañu laaj parce que remplir nañu critères yi. Mais dañu bokk wax ni ci ñu def ci plateforme bi, bëri na ñoo xam ne dañuy wax ni am naa diplôme sangam. Buñ ko vérifié ci ginnaaw gi, gis nañu diplôme bi antuwul, maanaam su ma sañoon ne du diplôme bu baax. Bëri na ñoo xam ne nee nañu leen mës naa jàngale, bu ñu leen laajee lal moo wone ni mës nga jàngale, amul kayit bu ko wonee. Bëri na ñoo xam ne dañu ne man diplôme professionnel bi ma yore bii nii méngale naa ak benn diplôme académique, mais bu ñu xoolee ni am na CAP, ñu xool ni ci ginnaaw ga amul BFEM. Ku amul BFEM, xel mën naa ñaaw, est-ce que di nga am bac ba am leen? Kon bëri na ci yoo xam ne ñoom nee nañu loolu la ñu seetlu. Que donc finalement dem nañu ba jàpp ci 2000 jàngalekat. Ci 2000 yooyu am na ci 1774, 76 yoo xam ne Ci école préscolaire ak élémentaire la ñuy dem. Am na ci ñoo xam ne 274 ñoom la ñu yóbbu ci moyen secondaire. Jamono yi may wax ko nii nii nii, engagement bu ñu jëloon barki démb ni dañu ñuy génnee kayit bi wane ni diw ak diw la ñu jàpp, ñu ne démb lañ koy génnee. Yooyu OS ñu tuddee ko ordre de service génn na démb bi woon kenn ku nekk fan lañ la yóbbu ak fan nga jëm. D'ailleurs ci processus bi am na ñu jotoon message ni tànn nañ la, ci ginnaaw bi bu ñu vérifié diplôme yi demeewul noonu, dañ laa génnewaat, yónneewaat la message mooy tànn bi ñu tànnoon dañ ko éliminer parce que lii ak lii tax ñu jëlaat keneen. Kon mu am ci ñoo xam ne dañu jotoon message ne tànnu leen, finalement ñu jotaat message boo xam ne dañ leen ne dañ leen mujjee tànn. Loolu foofu lañ toll ci recrutement yi. Wax nag du mës a jeex. Ku koy man nag waxaluma état, li ma fekkee te mu war ko séddee laa wax. Li des ci information, ñoom ñu fare wàllu ministère éducation nationale jël nañu engagement ni dinañu wax ak askan bi.
Très bien, monsieur Diédhiou. Ba tey si wàllum njàng meek njàngale moomu, gis nañu fi li nga xamante ni moo di manque enseignants yi, mais également aussi li nga xamante ni moo di abri provisoire yi ak yenn jumtuwaay yi nga xamante ne nii jàngalekat bi ak ñi nga xamante ni dañuy jàng dañ koy sàkku. Est-ce que mën nga ma si wax sa xalaat si par rapport ak loolu noonu?
Moom laa doon wax sànq, maanaam dëkk bi, réew mi, système bi bëri na li ñu tuddee ay déficit. Di nga wax déficit jàngalekat, maanaam manqué jàngalekat bëri na fii, jàngalekat bëri na, manqué na ba tey. Te gouvernement Sénégal xam na ko, nee na fii ak 5 at, at bu jot daañu jël 6000 jàngalekat, maanaam 6000 jàngalekat at bu jot. Suñ ko defee diiru 5 ans, dinañu am 30,000 jàngalekat yi ñuy jël, muy lu am solo. Waaye am na it lu ñu manqué lee, mooy table banc. Boo demee ci école di nga gis ni école yi amul table banc. Soo demee également ci école yi di nga gis ni école yi manqué na manuel scolaire, maanaam jumtuwaay yuy liggéeyee. Kon bëri na lu ñu tuddee déficit. Lu ñu wax gouvernement mooy nañu góorgóorlu góorgóorlu ba yokk lim jàngalekat yi, ba yokk table banc yi, ba tabax ay classes. Parce que li ñu seetlu mooy boo demee région yu bëri, bëri na fa ay classe su sàkket, xam ni du teel a commencé, day teel a tëj, mu am lu mu wàññi ci quantum horaire ba. Ñu yàgg ci dox, yàgg ko wax, yàgg ko porté. Bi gouvernement ñëwee dëggal, premier ministre décembre jege ba muy def déclaration politique générale, nee na fii ak 2029 ñoom gouvernement bees bi jël nañu engagement ne dinañu wàññi lu bare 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 ci abri provisoire. Dem na sax ba wax ni dañ fiy jëlee abri provisoire. Donc man gëm naa ne jëlee moom mënuma ko imposer gouvernement, parce que xel dafa aussi dafay wax loo xam ne yenn na maanaa. Soo ne yokk leen classe yi, yokk leen école yi, doo ne kon teew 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 na abri yëpp jógee fii, mais nañu fexe bu luy abri bu amee 1 ba 3 at bu bañ a dépassé diir, parce que provisoire mooy luy nëgëndi. Kon moo ne provisoire boo xam ne di koy yóbbu ay 10 at wala lu ñu mel.
Très rapidement, merci beaucoup. Ñu jeexale question bi rek ak li nga xamante ni moo di anglais bi nga xamante ne nii dañ ko dugal ci suñu enseignement, mu di éducation nationale bi aussi. Loolu est-ce que da nga koy rafetlu, mais également aussi jàpp nga ne réussir nañ ko ak jamono ji nekk nii?
Waaw, moom aussi bokk na ci li gouvernement bu bees bi andi. Nee na gis nañu lii di dayoo anglais ci àdduna wërngal këpp. Kon mënuñu continuer di nangu seetaan sénégalais yi ñu nekk, maanaam ñu bañ a bokk, maanaam bañ a am maîtrise anglais. Ñu jël décision dugal anglais ci école. Syndicat yi nag neewoon leen dañu jàpp ni dañ koy war nañu ko yàkkamti, mais ñoom ñooy yore politique. Wax dëgg Yàlla aussi, nit aussi da nga koy bàyyi lu mu moom. Bu ñu demee ba gis ni war naa mën a nekk ba ñu dugal ko, ñu accompagner leen. Ginnaaw bi la ñu recruter lu toll 659 jàngalekat, mu am ci ñoo xam ne dañu bañ, lu toll peut-être 60 ak lu ni mel. Ñoom bañ nañu parce que am na lu ñu doon laaj njëkk te amuñu ko. Mais wax dëgg Yàlla aussi bari na ñoo xam ne engagé nañu. Depuis le 14 janvier 2025, anglais dugg na ci école yi fii Sénégal. Mu am inspection yu jël, inspection bu nekk dafa am ay classe test. Mois de mars dernier ñu amoon toogaay waxtaan évaluer. Ñu ngi ci jéego yi, wax dëgg Yàlla. Donte nag am na lu des, programme ba ñu gën ko ñoŋal, am na ñoom lu ñu laaj, am na également lu des en terme de manuel scolaire, maanaam bëri na lu des, muy loo xam ne xel mën na ko nangu. Mais li des mooy bu année scolaire bi jeexee ñu évaluer ko, li ñoŋ ñu gën ko ñoŋal, li desan bi ñu mun ko jooyanti ba anglais ba mën a nekk loo xam ne dafay profité sénégalais ba, dafay profité également système éducatif réew mi.
Jërëjëf, am mbégte bu baax a baax dalal monsieur Diédhiou, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet Public SN TV.
Waaw, di lay jaajëfee bu baax a baax a baax, di sant également ñi ñu doon teewlu, di ne ñun seen syndicat en tant que SELS, li ñu jël comme engagement lii di, en tout cas lii di 1er mai, mooy wéy di nekkal jàngalekat ba. Waaw, wéy également di taxawul école sénégalaise, parce que loolu mooy sunu wargal, loolu waral sunu tànneef. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp te déwén ak jàmm.
Voilà, jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu seen émission Entretien avec, ñu si doon dalal kii di Amidou Diédhiou, nekk secrétaire général bu SELS, syndicat des enseignants libres du Sénégal, waxtaan ak moom si li nga xamante ne nii moo di éducation nationale, mais également aussi fête bi nga xamante ni moom lañ jagleel képp kuy liggéeykat fii Sénégal. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba beneen.